Barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen, agsi na fii si dëkk bu sell bi, showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara. Bis ni ki tey jàpp leen, kenn dematul feneen di wuti leneen, ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzeyni, lépp lu gën léppay ak si Touba. Diaw Déco ma nga ca yoon wa. Mbokki Sénégal, mbokki Touba, lépp lu aju si wàllu lumière, électricité, meuble pour seen décoration métallique, lépp lu jëm si wàllu bois, inox ak Diaw Déco fii si Touba 28, jaaxle jeex na. Da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay, mu doon totem, branding, habillage façade, lettrage, enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono. Diaw Déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam, ñi gën a ràññee, ñi gën a bëgg lu baax, dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee. Kon daal mbokk yi, ma ne ak si ngeen fii si Touba 28. Am nañu ay lumière sur toutes les formes, ay nouveautés, tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout si barab yi gën a mag, ay luminaires suspendus, luminaires plafonniers. Si Diaw Déco si Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes. Waaye nag décoration liñ ci mën mëni kenn mënu ko si fii si mim réew. Ay décoration yu méngoog jamono, décoration intérieure, ngeen am salle wala salon à manger, ngeen am jàkka, juma, ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu. Bu ngeen amee barabu xasida, ñëw leen Diaw Déco. Décoration chambre, espace bu mën a doon, lépp lu jëm si wàllu électricité, am nañu les grandes marques du monde, le grand Ingelec, am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewu. Kay nga découvrir sunu ay découpe laser. Diaw Déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg, jaratul dem faneen. Sunu ay machine moo leen génnal ay design yu mucc ayib pour seen décoration bu mu mën a doon, rampe escalier wala lépp luy travaux. Sunuy enseignes sont de qualité, garantie pour une durée de un an. Si wàllub menuiserie, jàppaleen mbokk yi, bu ngeen bëggee dressing, cuisine américaine, comptoir, ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib, mën ngeen woote 76 224 44 04 wala 76 726 84 84. Diaw Déco si Touba moo leen di gunge si lépp luy seen travaux, ànd ak personnel bu disponible, accueillant, xam wàll wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg, moom Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou, mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des mourides, yàgg fi lool te ànd ak wér. Leen ñaanal màggalub jàmm.
Enfin, ci sama njiital ma jiite délégation bi, délégation bu jógee centre Gindi. Centre Gindi di ab kër ga nga xam ni ci ministère de la femme la bokk, waaye di saytu bépp xale ba nga xam dafa am jafe-jafe nekk ci mbedd mi. Nga xam ni seen liggéey mooy fab xale yooyu, moo xam ñu dawee seen kër, moo xam fu ñu mënti newee, waaye nekk ci mbedd mi ak loraange di leen rëbb, ñu fab leen, dalal leen foofu, saytu leen ba delloo leen seeni wayjur. Yàlla defit ci liggéey boobu ñuy liggéey, xew-xew bu am di ci dëkk bi ci wàllu diine, ñu yebal fa ay ndaw. Comme xew-xewu diine yi day bëri ay nit, day bëri ay xale yu ciy faral di réer. Bon, ndaw yooyu di ñëw ci màggal gi di saytu xale yooyu, di leen dalal, di fexe ba xam seeni wayjur fan lañu nekk, ñu dellowaat leen seeni wayjur. Liggéey boobu nag lu toll ci 20 at a ngi nii ñu di ko ànd ci màggal gi, di ko def fii ci buntu kër Sëñ Fàllu, tuddee ko mbaaru Sëñ Fàllu. Yàlla nag ci mbaaxam dogal ministère boobu nga xam ne moo ëmb liggéey boobu, Yàlla jiital ci doomi njaareem di soxna Fadiane, muy taalibe, am yéene lool ci liggéey sëriñ bi. Yàlla dogal ci mbaaxam mu tànn ma man mi teg ma ci kanamu kër googu. Ñun nag ñu amoon yéene ni daan nañ taxaw ci liggéey bi, waaye ren nag comme Yàlla dogal na doomi njaareem ñooy taalibe, ba ñu ñëw fësalaat am beneen taxawaat gën a yees ci liggéey bi. Ndax ñun kat Yàlla dogal na fépp fu ñu nekk rek dañuy jàpp ne toolu sëriñ bi la. Bon nag sëriñ bi su amee bisam bii ba ñu toll fii, dafay jaadu ñu ñëw bon gën a feddaliwaat suñu laxasaay. Bon nag tànk yi sëriñ bi, tànk yooyu képp la ñu ànd ak délégation bi, soxna yi ngay gis ak ñii ñëpp ci kër ga dañuy liggéeyee, nekk ci wàllu xale yi, di leen saytu ba ñu bañ a loru. Loolu it ñu ànd ci ak kuréel gu ñuy wax CDPE, nga xam ne moo ŋànk képp service état bi nga xam ne da ngay liggéey ci wàllu xale, mel ni waa AEMO ak ñu mel noonu ak waa Croix-Rouge. Ñun ñëpp ñooy boole suñuy doole ŋànk liggéey boobu, def ko suñu barkeelu ci liggéey bi. Bon nag sëriñ bi loolu rek moo nekkoon tànk yi ñëw di siyaare si, di andi sunu àddiya tamit, di la xamal daal ni ñun daal ñu ngi nii nekk fas yéene nekk ay taalibe rek ba ilaa abadan, nekk ci liggéeyu sëriñ bi ni nga ko waxee sànq rek, ndax loolu rek mooy li am solo.
Ndax mbubb yeeg grade yeeg ndombo tànk yépp amul njëriñ, bis dana ñëw ñu summi ko. Bon nag taalibe gi ñu nekk te fas yéene koo nekk mooy li ñuy jëriñ fii, jëriñ ñu fañ jëm. Bon nag di sàkku rek nga dolli ñoo ñaanal Yàlla gën ñoo dëgëral ba li ñuy am yéene liggéeyal sëriñ bi ñu am ci ndam lu kawe suñ jot te yàgg koo def. Kilifa yi nga xam ne it ñooñu ko dénk, ñaanal leen Yàlla gën leen a dëgëral, Yàlla def jàmm ci réew mi, def nawet bu barkeel ci barkeel Cheikhul Khadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Képp ku ci am centre Gindi pour dimbale xale yi nga xam ne dañoo réer seeni wayjur, dafa am numéro vert ba nga xam ni 116 la. Képp ku ci am xale bu réer wala jigéen bu nekk ci jafe-jafe, soo wootee tàppe 116 dina am ku la wuyu guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, juróom-ñaari fan ci kaw juróom-ñaari fan. Su ko defee danañ la wax suñuy ndaw fan la ñu nekk, ñu mën a jël kooku toppatoo ko ba delloo ko ci ay loxo waajuram. Yàlla dogal na it am nañ yéene incha allah alxames bi di ñëw le 31 dañuy tàbbal suñuy équipe fii ñu tàmbali seen liggéey ba màggal gi jàll ba am ñeenti fan, ba nga xam ni bépp xale bu tàbb suñuy loxo ak ñi ñu àndal liggéey bi danañ fexe ba delluwaat seeni loxo waajur, ba loolu yépp yemb ñu doog a jëlaat suñu bagage delluwaat Ndakaaru. Daaw li ñu faroon ëpp na junniy xale ak yu teg. Waaw. Waaye fexewaat nañ ba bi màggal gi jàllee, li ci desoon ci ay xale ginnaaw ñetti fan fexe nañ tamit ba delloowaat leen ci seeni loxoy waajur. Waaw, jërëjëf. Ok.
Jërëjëf. Ñu leen sant bu baax a baax. Ñu ñaan itam nangu ko te yéene yi ngeen ci am itam Yàlla mottali ko ba lépp àgg. Barke Sëriñ Tuubaa.
Comme par exemple gendarmerie bu ñëwee ba rond-point héliport rek, en général foofu nañuy yem, jox police mu jël rond-point bi, jël garage bu bees bi ñëw Touba. Boo demee ba Ndindi, rond-point Daara bi tamit dañ koy bàyyi police ak lu jëm ci corniche bi. Waaye tamit mën nañu yenn saa yi su police soxlaa ñu combiné. Waaye bu dee président bi nag mooy ñëw, président de la république wala yooyu, boobaa ñun dañ ciy ànd directement ñëw ba ci biir kii bi ba mu def visite ba pare ñu doog a mën a génn. Waaye comme police dafa yor secteur, ñun tamit ñu yor suñu secteur.
Comme bu màggal amul ni ngeen baaxoo.
Voilà, xam nga màggal amul dañ koy baaxoo di def. Ba tey sax dañuy defaat comme opération combinée yi ñuy waajal màggal gi. Defoon nañu benn le passé, le 17 passé. Léegi dañuy defaraat yi yeneen ñaar balaa màggal gi jot. Waaw, loolu tamit ñu woon nan la ko yeggale tamit.
Yéen ak police yéen a ko
Waaw, ñun ak police ñoo ko yor, man ak commissaire Sène ñoo ko doon coordonné. Voilà, te pare woon nañu bu njëkk bi, léegi des na ñaar ñi. Ñaar ñi nag dinañ ko def balaa màggal bi. Léegi nag colonel bi dafa ñëwaatoon tamit pour wane ni général bi dina fi ñëw. Xam naa alxamis 31 wala vers kii boobu pour ñëw aussi moom tamit nemmeeku si liggéey bi nga xam ne ñun jot nañ ko fee def. Bu amee luñ ci yokk moom mu wax ñu ñu yokk ko, comme ni ñu koy defee at mu jot rek. Voilà, loolu laa amoon rek nag kàddu yu gàtt yi ma ci doon wax, di jégalu nag bu baax a baax, di ziar, voilà.
Bu baax sant rafetlu taxawaay bi ci liggéey bi ci biir dëkk bi. Suñu xel dal na ci bu baax a baax, ndax naka jekk mi ngi baax di rafet, waaye ni ngeen ko yokkaate moom gën naa dalaat suñu xel bu baax, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a seq liggéey bi, tàmbalee ko ci général Moussa Fall, mu ci taxawaay bu rafet, ndax seere nga ne lépp loo ko ci wax rek mu def ko nim la ko bëggee. Yow itam ñu lay seeral sa cantu bopp, ndax taxawaay bi ñu ci taxaw di ci waree sa yéene ju xóot joo xam ne sa digg ak Sëriñ Tuubaa ak taalibe gi moo ko andi. Ba ci moom mii di wàdd itam ñu lay seeral taxawaay moom it, ginnaaw métier mi taalibe gi feeñ na ci ak njëriñ ñëpp ñeen ko seqal. Kon ñu ngi leen di ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa ñu dugg ci ak jàmm te génn ci, te suñ borom def ci ndimbal ak tawféex ba li ngeen ci bëgg lépp ngeen amee ko nu kaw seen jot. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa nabiyina wa mawlana Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokk jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaar, di balu àq ñëpp te di leen ko baal, di ñaan ci borom bi am jàmm ak salaam, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Mu mel ni nag sëñ Bass Abdou Khadre Mbacke, Cheikh na Cheikh Naama Aydara, xalif général des Khadre, comme nu mu ko baaxoo di defee at mu jot, di ñëw ci bis bi bu dëgmalee, Cheikh na Cheikh Naama moomu moo fas yéene yëkkati ay kaddu jëmee ko ci yow sëñ Bass Abdou Khadre. Cheikh na Cheikh Naama nee na ginnaaw bi mu santee Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi ñëw fii tey Touba di seet si xalif général des Mourides, di sunu waajur. Dem nañu ci moom léegi, la ñu jóge ci moom pour ndokkeel ko ci màggal gi. Waaye nag kenn du dugg Touba ba génn te jaaroo ci Cheikh Bass Abdou Khadre Mbacke. Nee na ndax tey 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 ku nekk xam na ni sas bi ko Cheikh Muntaka Al Khalif sas, ku ne xam na ni sas bu rëy rëy rëy, muy confiance bu doy waar. Waaye tam ñi ko giitu woon tam sasoon ko loolu. Kon daal loolu lu rëy la. Ñu ngi ñaan Cheikh Bass Abdou Khadre, yan boobule yàlla na ko Yàlla oyofal ci yow. Yàlla na la Yàlla jàppale. Yàlla na Yàlla jàppale tariqa murit yépp, jàppale Touba, Medinatu Touba, di bërëb bu sell bile, di liggéeyu Cheikh Al Khadim bi nga xam ni sumbal na ko Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di doxaat nag kóllëre bi nga xam ni moo nekkoon diggante Cheikh na Cheikh Saad Bou ak sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, muy lu doy waar. Bi ko tubaab yi yóbboo, ñépp ni sànku na. Ba ñu dem Ndar, Cheikh na Cheikh Saad Bouh ni sànkuwul de, dem na de, waaye bu dellusee jant lay doon seen biir. Mu ni waliyu bu ne day topp benn yonent, day am baatinu benn yonent. Te am na yonent yi nga xam ni sonal nanu leen, toroxal nanu leen.
Te terewul li Yàlla bind ci ñoom, Yàlla namm ci ñoom am na.
Te terewul la Yàlla bind ca ñoom, namm ko ca ñoom, Yàlla dogal na lool.
Waaye kóllëre boobu yamul seen diggante ñoom.
Waaye kóllëre boobu yamul seen diggante ñoom ñaar de.
Nekk diggante sa maam Cheikh na Cheikh Talib Bouya ak Cheikh Mouhamed Fadel Mbacké.
Mu nekk tam diggante maamam Cheikh Talib Bouya ak Cheikh Mouhamad Fadel Mbacke.
Waaye mu nekk sama diggante waajur Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ak Cheikh Abdoul Ahad.
Mu nekkaat loolu ci diggante waajuram Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacke rahmatullahi alayhi.
Waaye mu nekkaat diggante waajuram Cheikh Abdoul Qadir ak sama waajur.
Waaye nag mu nekkaat ba tey diggante moom Cheikh Bass Abdoul Qadir bi, waajuram Cheikh Abdoul Khadir Mbacke ak Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aydara.
Ba Cheikh na Cheikh Abdoul ak Cheikh Salih Mbacké.
Ba ci Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aydara, diggante mag Cheikh Salih Mbacke umpul kenn ci réew mi.
Kon tey jii dama war a ñëw fii.
Kon daal tey jii moom dafa war a ñëw fii.
Ndokkeel leen.
Ndokkeel leen.
Ñaanal leen.
Ñaanal leen.
Ziyaar leen.
Ziyaar leen.
Wan leen ni kóllëre boobu.
Wan leen ni kóllëre googu amoon démb, tey jii li ko gën a beesal.
Te ginnaaw loolu.
Nee na nag ginnaaw loolu.
Dama leen di wax ni toujours.
Daf leen di wax ni toujours.
Kër Sëñ Tuubaa, kër Cheikh na Cheikh Saad Bou.
Kër sunu maam Cheikh Ahmad Bamba ak kër Cheikh na Cheikh Saad Bou.
Boole naan mbaa boole.
Loolu daal ku xam di nga xam ne boole naan la wala boole tuur.
Kon ñu ngi ñëw di fa ndokkeel.
Kon Cheikh Bass Abdoul Khadr, Cheikh na Cheikh Naama nee na mi ngi ñëw di la ndokkeel.
Xam nañu jot bi bëriwul.
Xam nañu yow amuloo jot.
Ñu bëgg a ziyaare bëri nañu.
Ñi bëgg a ziyaare bari nanu.
Foofu la ñu yemale kàddu gi.
Foofu la ñuy yemande kàddu gi.
Di jéggalu.
Di jéggalu.
Ci li nga xam ni.
Ci li nga xamante ni.
Gënuma guddal kàddu gi ba wax li ma war a wax yëpp.
Gën na ko guddal kàddu gi ba mu war a wax li mu war a wax lépp.
Waaye temps bi moo ko laaj.
Waaye daal temps bi moo ko laaj.
Bëri ñu nekk ci biti di ko xaar.
Ñu baree ngi nekk ci biti di ko xaar.
Waaye gis naa sunu waajur.
Waaye nag gis na sunu waajur.
Gis naa ko moom.
Gis na ko moom.
Maa ngi Cheikh Bara.
Moom ak moo ngeeg Cheikh Bara Abdou Bara Laat.
Te sama waajur moo boole ak moom.
Te ci Cheikh Muntaka moo ko booleeg Cheikh Bara Laat mi.
Foofu la ñu yemale kàddu.
Nee na kon foofu la ñuy yemale kàddu gi. Sëñ Bass, Cheikh na Cheikh Naama ne mi ngi lay ñaanal gudd fan, wér gi yaram, yàlla na la ko sunu borom defal.
Nee na daal liggéey bii nga yor, Yàlla na ko sunu boroom oyofal ci yow.
Wax dëgg Yàlla, yóbbu na ko fu sori.
Te nag wax dëgg Yàlla, liggéey bi yóbbu nga ko fu sore sori, macha Allah.
Nit dañ lay dénk dara.
Nit dinañ la dénk dara.
Xëy nangu ko sa loxo.
Xëy nangu loolu sa loxo.
Waaye bi ñu ko dénkee ba léegi.
Waaye yow bi nu la dénkee loolu ba tey.
Ku ñëw rek ni yow la.
Yow daal li olof naan mujjewoo poussé bi mu réer, ku ñëw rek feddali na loolu.
Ni yow la.
Ni yow la.
Parce que bu nekkuloon yow du wax ni yow la.
Parce que bu nekkuloon yow duñu ni yow la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ bi dafa wax ma ubbil ko, nga xam naa xëy na li may xam ci yow moo tax. Sëriñ bi mi ngi lay nuyu, mi ngi lay siyaar, mi ngi lay sant itam, yow ak délégation bu rëy bii nga àndal. Te saa boo jógee jëm si fii, jiital leen, doo bàyyi kenn. Li nga wax sëriñ bi ak li nga ko wax moom mi, wax ji jenn la. Xam la rek ni xaadir tarixa xaadiriya ak muridiya musuñoo umpante ci dara, ndax sëriñ bi wax na la ko léegi, nee na maam yépp ci xaadir lañ jaar. Kon sa tànk fii kenn du ne lu tax, te bu du woon dara sax du tarixa yi, du sa wajur wa Abdou Aziz, sëñ Abdou Aziz Aïdara, li mu seqoon nag sëñ Saliou ak Touba yépp, bu du woon loolu lépp, yow sa jikko bopp mën na la, mën naa tax boo teewee fii mu remplacer yooyu yépp. Te sallallahu alayhi wa sallam mii seen maam ku tedd la, waaye taggam bi gën a siiw jikko la, muy wa innaka la ala xuluqin azim. Du ci tëggee su ko ci julli, mën a woor, alxuraan, déedéet, jikko ci la ko Yàlla suñu borom tagg. Jikko jooju nag am na lu la ci Yàlla jox, nga jëlee ko ci moom te du ko dox. Ndax nit ku ni ci ni ma ko mën a waxee, Sëriñ Bass, nit ku larsa ngi nii, nit ku baax a ngi nii, nit ku bëgg yoon waa ngi nii, nit ku bëgg Sëñ Tuubaa ngi nii itam. Te itam moom sama lépp xam na ma, xam na ne lii may wax nii bu ko jëfutoon munu ko am, ndax junniy nit toog nañ fi waxaluma leen ko, ndax gisuma ñu jëf ko. Te wama shahidna illaa bimaa alimna. Kàddu yi rek, sëriñ bi, yow itam wax dëgg Yàlla, wax na dañ koy wax foo nekkul. Lii ñu la dénk, li ci sëñ Seex Naama wax léegi, moom mi toog ci bitti xam ko, kon yaakaar naa ne ñi nekk ci biir itam fekke nañ ko, ñoom ñi ko fekkee, moom mi ko dégg xam ko, kon ñi ko fekkee xaw ma nu ñu def. Lii la sëriñ bi dénk, ku ko yaatal nga te xajal ci ñëpp, amoo jot ci sa bopp ngir ndénkaanu sëriñ bi. Li war a yegg ci sëriñ bi, loo xam ne bu yeggee sëriñ bi ñàkk jot, nga téye ko, saytul ko ko ba loolu du yegg sëriñ bi. Yooyu yëpp xamees na ko. Lu waay mën a wax itam, lii nuy wax xam na ko, da koo waxut. Loola nag na nga xam ne ñëpp a ko yëg. Gannaaw ña toog ca seeni kër ñoo ko yëg ba toog di ko wax, asti ñii nga xam ne ñoom nga koy defal. Yaatal gi nga ko yaatal, xajal gi nga ci xajal ñëpp, ndimbal yi nga ciy def, boole gi nga ci boole ñëpp, lu baax li nga ci dox, di ko jëf, di ko ci wax, te jubluwoo ci dara lu yoonu murit wii lu ko jëme kanam. Loolu na nga xam ne ñëpp a ko yëg, te ñu ngi la ci sant itam, di la ñaanal réussite boobu mu gën a yàgg. Waaye Cheikh Naama mii daal, sëriñ bi, nga jàppal ñu ko bu baax, ndaxte nit la koo xam ne vraiment dafa dëggu. Man dëggu li ëpp ci samay nit, dëggu moo ma booleeg ñoom, te moom mi mooy la nga xam ne moom booleeg ñoom. Ñii mu àndal itam, nga xam ne bu jógee ñu jóg, nga ñaanal leen ci barke bis bii, ci barke weer wii, ak barkeb seen maamam, ñoom ñii mu àndal, muy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla defal leen ay xewal yoo xam ne bu jógatee lu mu fi bëgg ñoom ñu mënal ko ko. Moom mii itam Yàlla may ko wér. Li ci des nag, kàddu yooyu rek laa waxoon ni ma barkeeloo ko ci. Li ci des nag sëriñ bi dana ko yàggaleel bopp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bu baax Sërif Cheikh na Cheikh Niama Aydara, di xalifa Sëriñ Abdou Aziz Aydara, nga xam ne ñëpp xam nañ ko, waaye di sëtu Cheikh Saadou Abi Di sëtu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi koy delloo am nuyoo bu baax ne ko Alxuraan santaane: wa iza xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi ahsana minha aw rudduha. Kon bu fekkonte ne am nañ lu gën a rafet loolu yi, ñu ngi la koy nuyu, di la siyaare bu baax, di la ndokkeel ci bis bii nga xam ne ñoo yow ñoo ko bokk, ndax Serigne Touba léppam Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mahat mahabbati al muxtaar sayidina xubbil maxaaniya wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaadi al fidaau lahu abdan abdan xadiman lahu muskaana li sanada xaddi wiqaayatun li rijlil mustafa an shawkatin wa xayatin wa aqraba. Kon loolu fëlëg bëgg mën a yem, koo xam ne sa lépp dara génn ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Kon fu ñu gisee ku bokk ci moom rek war nañ ko fonk, ndax Serigne Touba ku fonkoon dara ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci ay mbindam mimma manna Allahu alayna xubballaahi wa xubba rasulihi wa xubbal bayaadin. Loolu itam tàbbi ngeen ci biir. Kon ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di bég bu baax ci nii nga ko defe woon daaw, defaat ko ren, mooy ñëw màggal si ba noppi dellu màggal si waat. Loolu ak fonkeel mënu ko weesu. Kon ñu ngi lay sant, di la gërëm, di feddali kóllëre gi, di ñaan ñu yàgg koo ànd te li suñ borom daale ci istajibu lillahi wa rasul isa daakum lima yuhyikum, suñ borom defaleen ko. Suñ Cheikh, yow tam ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci sa yitte ak sa taxawaay, ndax Yàlla def na Cheikh Sidi Mokhtar mooy yëkkatoon liggéey bi teg ko ci sa loxo, nga doxal ko doxalin bu rafet, bay jël sa alali bopp sax di ci def, di ci def sa wax, di ci def sa lépp, ba làq ci ngërëmam. Te loolu xam na am na mën naa ci seere. Ginnaaw itam ak Cheikh Mouhamadou Mountakha keroog ba mu koy teg ci loxo ñoo maa ko fekke, mooy di yëkkatiwaat lépp teg ko ci loxo, nga koy doxalee na nga ko daa doxal, soppiwoo ci dara wala danga ko yokk ba mooy itam nga làq ci ngërëm. Mu seereel ma ca bis boobu keroog ne ma moo ne ba muy gone gu tuuti rek la ko Yàlla xëy ci mu ñëw fasante man kóllëre. Kon loolu lépp sama digg yow door yow. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di rafetluwaat tam tànk yu rafet yi nga xam ne yaa ngi koy dox ci diggante yoonu murit ak këri diine yëpp. Di la ci gën a soññ bu baax, ndax loolu ñun ñëpp nga koy defal, ndax bu ko sëñ bi mënoon moo koy defal boppam, man mii itam moo ko mënoon maa koy defal sama bopp. Waaye comme yaa ñu ci wutu rek tey rafetal lépp, te ñoom ñi ngi koy seqal ñëpp di ko rafetlu, kon loolu yàlla na yàgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Boobu ba tey li ma fi ñëw bariwut, sama tànk yi ñaar rek moo ko sabab. Bi ci jiitu mooy soxna Walimata mi ma àndal. Ànduñu ndax ministre la, ànduñu ndax day membre du gouvernement la, déedéet, ndax booba tey ay ministre ñu ngi fi bàggante te gisoo ma, waaye dañoo ànd ndax dafay sama xarit. Ñëwoon nañ sa kër, ñu bokk benn barab mu jànge, loolu lëkkale ñu, ñu seqoon kóllëre boobu duggagut ci gouvernement bi. Kon li ñu boole du loolu. Beneen ba ca topp muy lii mu doon tey, Sëñ Tuubaa da ci am cër, ndax maamam da daan liggéeyal sëñ bi nekk njaareem. Bi mu génne àdduna, Sëñ Tuubaa joxe mbubb ne nañ ko boole ak moom, ne ko nag dana ko topp ba ci ay sëtam. Loolu mooy toogaayam bii. Te ba mu fi njëkk ñëw di nuyu Sëñ Muntaxa boobu doonagul dara ci lii mu nekk nii. Ñu teg ci 10 weer, Yàlla def ko ko. Kon Sëñ Tuubaa am na ci beneen cër. Dinaa ko jox mu waxal boppam. Beneen tànk bi nag moo di damay ñëw ngir di la sant si. Cant goo xam ne dama ko def ci turu comité d'organisation bi. Cant goo xam ne dama ko def ci turu mboolem yoonu murit, ndax sañ naa ko, ndax jege duma sëñ bi te ab taalibe laa, te bari na lu ma xam ci sa doxalin ak ci diggante ak yoon wi. Kon lu mel ni bu amee, léeg-léeg day am jataay yoo xam ne seere da caa munta ñàkk, ndax sëñ bi dalaa teg fii mu la teg, nga jël mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi di sa doomi bopp yi, di sa jarbaati bopp yi, dugal leen ci comité bi, jël mboolem mbokk Sëriñ Tuubaa yi Kenn desut, genn kër desut, dugal leen ci comité bi. Jël mbooleem seex si dugal leen ci comité bi. Jël mbooleem taalibe bi dugal leen ci comité bi. Kon yoonu murid bépp ñoo ne ci comité d'organisation bi. Loolu doyut, ña nga tànn, tànnoo leen ndax da nga leen tànn rek noonu, da nga leen tànn ndax la nga leen liggéeyloo dañ ko man. Bi ñuy ñëw ci wàllu organisation màggal gi, li fi nekkoon bari wutoon, te fi mu doon lépp a ngi fi. Képp kuy organiser ci diine, ci Touba ngay roy. Organiser ay colloque, organiser ay conférence, génne màggal gi bitim réew. Ambassadeur donc bu ñu masaan ñëw fi, dañuy toog ba waxtaan wi jeex ñu dem te duñu xam li ñu wax lu mu doon. Loolu lépp nga jële ko fi. Kumpa diggante yoonu murit ak ñu bari ci réew mi dañ. Ubbi màggal, sëñ Cheikh Mat lay moo wax ci boppam at ma nga demee Fuuta ne ma ren jëlee li ma nuyu jóge Fuuta màggal si kenn xamu nu mu toll. Loolu lépp seenum liggéey la. Kon nag loolu dafay mat di fàttali ndax nit ñi dañoo gaaw a fàtte. Kon fa nga fekkoon màggal gi ak fa nga ko yóbbu dafa sore. Loolu nag baaxuk sëñ bi la ak kattanuk sëñ bi, ndax sëñ bu la liggéeyloo moo lay teeñ yanu coono ba bàyyee la sag bi, waaye ci kaw nag nga nangoo dox ànd ak pas-pas te sellal, te loolu mi ngi ci yow. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Lii mënuñ ko doon ñàkk wax, Sénégal gépp dégg ko, xam ne doxin wi rafet na, say kilifa bëgg nañ ci yow. Ki sëñ Muntaxa laa jóge nii, ki sëñ Siidi laa jëm. Kon li ñuy wax lu ñu leer naññ la. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatu. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi Mbàkke, foog naa ne sëñ Abdou li mu wax duma ci teg lu bari. Maa ngi ànd ak délégation bi jóge ministère économie. Xam naa ne waa ministère bi yëpp bëggoon nañ ñëw, wante dañ ko def groupe bu yem rek. Man nag, ni ko sëñ bi waxee, sama maam ñëpp ñu suul fii ci armeel yi. Touba yàgg nañ fi di fi yëngatu ci jigéen ñi. Temps yooyu ñi ngi nekk Nations Unies, def liggéey mucc ayib. Tey suñuy tànk dañuy indi ay tànku féddali, indi fi tamit suñu àddiya, te dolli di sàkku ñaan yéen biñ ñu jox mu oyof, li ñu yéenee ci Touba Yàlla def ko. Donc man samay wax du gudd. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi delloo nuyoo bu baax soxna Walimata Sarr di ministère économie ak mboolem délégation bi nga àndal bépp. Di teg nuyoo bi nag ci loxol Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne mooy sa buntu ci yoon wi, di sa buntu ci suñ digg ak yow. Kon ñu ngi lay nuyu bu baax, yaa ngi ñi ngi àndal ñëpp, di rafetlu tànk yi ak jéego yi, ndax Yàlla def na sa digg ak moom mi di Serigne Cheikh Abdou xam naa ko bu baax, ndax jëkkul ci liggéey bi, loolu boolewu leen, ndax ànd ngeen ko jëkk te booba nekk gu ministre. Kon nag bu Yàlla defee mu dem ba loolu agsi, mu indiwaat la fi, indi la ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, indi la ci man mii, war la yóbbu ci kër Serigne Sidi. Loolu kon mooy ubbil na la fépp. Kon nag ñi ngi bég bu baax a baax di la xamal ne wolof yi dañuy wax ne aw askan boo ci jàppee kenn wala nga teral ci kenn jàpp nga ñëpp, rawatina nag moom mii sama digg moom, ndax matuma ci moom seere, mooy matu ci man seere. Xam naa lii mu wax sax da ko wax ndax xam naa xolam mooy sot léeg-léeg, dama ko faral di wax moom Cheikh Abdou, te ñu bari xam nañ ko ci moom. Bu déggee ay wax rek buy réagir du ko tey, te xëy na bu doon moom du diis ci moom, waaye loolu nag moom leneen la loo xam ne sama digg moom dafa yàgg. Yàgg na loolu. Suñu son bi si mi xam na ci dara, jiitu na liggéey bi lu yàgg, sama digg moom jiitu na ko. Booba lii may taxaw ci liggéey bi amagut. Barki démb rek laa koy fàttali, xaw ñu ma toggaloon sa ëpp 3 fan, may fàttali guddi gi fi Sëñ Saliou di bàyyi ko. Keroog guddi googa maa moom jokkoon nañ ci téléphone lu yàgg, fàttewuma kàddu ya ma waxoon, ndax bañ demee ba yëg ne sëriñ bi làqu na, mu diis la ba daanaka mënatuma tey sama bopp ndax jaaxle ak tiit. Waaye moom mi moo delloo si keroog ne ma yow kat sëñ bi fi nga toll ci yoon wi Lu mu diis diis rek dangaa war a ànd ak sago, ndax dangaa war a suy eerol ci yoon wi. Loolu fàttewuma ko, loolu ci guddi gi la boo dencaguñ sëriñ bi sax, kon loolu yàgg la. Kon ñu ngi koy santaat bu baax, comme lim seere ci man rek lu ko ëpp laa war a seere ci moom, ndax liggéey bi Yàlla def na ba mu duggee sama loxo ba nëgë ni mosuma cee def lu ko ëmp, mooy mosu cee def lu mu ëmp. Fu ma ci masa toll it ànd na ci ak man ci xolam ak ci yéenam ak xalaatam positifam ak dogam ci yu bëree bëri. Ba biig rek maa ngi fàttaliku am na menn bokk moo doon wax ba di la tudd ci 2012 ci waxtaan yi ñu doon organisé ci li indi Màggal Tuubaa tey nekk feet ak jéego yañ ca doxaat ginnaaw bi diggante 2011 ak 12 biir laa ci waxtaan ak nit boobu guddi na sax une heure ci guddi jot na. Kon loolu lépp ay taxawaay la yoo xam ne li ci am solo la ki ñu koy seeral mooy borom liggéey bi, ndax suñ borom dafa bañ gistal, bañ naw jëf, bañ ak rëyit. Ndax damay wax ne keroog ba daayira Hizbut Tarqiyyah defee seen siyaare ba ba noppi ba ma ànd ak sëriñ bi ci biir oto bi ñu yéem taxawaay bi liggéey bi, ma ne ko man de yéem ma aato yéem ma yuusu Sëriñ Tuubaa laa yéem, ndax xam naa ne liggéey bii di tax mu agsi fii bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa. Kon nag ñun ñëpp muy ñoom du ñun ñii ku ci ne luñ lay nawee wala luñ lay tagge wala lu baax lu ñuy wax ci yow Sëriñ Tuubaa rek la, bu ci Sëriñ Tuubaa ji génnee dara dootu ci des. Kon nag li am solo rek mooy liggéey bi moom ki ñu koy seeral rek moo ci am solo, mooy Sëriñ Tuubaa. Sëñ Moussa Nawel jàmbaar la ci yoon wi. Maa ngi fàttaliku bi Cheikh Sidi Mokhtar di door a làqu, moom waxtaanu ma defoon bu am fii ci salle bi la woon sax ci kanamu sëriñ bi, doon ci leeral lim fi liggéey. Ca guddi gi nag mu wàllum boppam téléphone doom jox ma ko, mu ne ma waxtaan wi de rafetlu naa ko lool, lenn rek laa ci gis mooy bilan bi nga doon def mel na koy leeral jëru ko, ndax yow waroo rendre compte nit ñi. Ki xam nga ko war rendre compte, mu ne ko waaw, mu ne Sëñ Tuubaa mi la fi teg ak Sëñ Muntaxaa mi nga dénk mi la seq mi la dénk liggéey bi, amul kenn koo war rendre compte. Daan ne ma tey jataay bii nga toogee lu ne danga ko déggee. Daan ne ma sama ji Sëñ Moussa Bassirou ba mu fi nekkee la genn wàllu lam daa dégg déggoo ko. Ne ma sa baay ba Sëñ Bassirou itam ba mu fa nekkee genn wàllu lam daa dégg déggoo ko. Kon loo dégg rek xamante nga déggul ko. Kon loolu rek mooy boo xoolee foofu rek xam ne loolu amul solo. Kon li am solo mooy di seere Sëñ Tuubaa, te man Yàlla defal na ma tawfeex sax lu ci bari dañ ma koy nettali, ndax defuma ko sama programme, du ma ko diglu, bëgguma ko xam te jéem ma koo xam it. Li am solo rek mooy nekk ci liggéey Sëñ Tuubaa bi te wàññiwuma dara it, gestuwuma, xooluma, bëgguma diglu, bëgguma xam. Li ci des nag moom histoire mooy atte, te suñ borom dana ñuy ñaan rek ci barke Sëñ Tuubaa mu nangu ñu jëf ji mu yàgg te day jeeg tawfeex ak ngërëmam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Ba ànd ak moom dem na soxna Baali fa la añee, waaye mun ma sama cofeel nag ci Seex ba Cheikh Madul Bachir moom dafa rëy ci moom, mu ñëw siyaare si sàkku ñaan nga ñaanal ko nag, ndax dañ ko tudde Baye Niass, waaye liggéey bi ñuy liggéeyal Baye Niass mu toll ci lu mat 40 milliards ak lu nangam lu topp dañ ko jox liggéey bi. Daanaka fi mu ne mbaar ma fa la ñuy gàmmoo, lépp def na ko, waaye muy sàkku ñaan nag nga ñaanal ko ba liggéey boobu Yàlla sama borom defal ko ci ndam ci barkeb Serigne Touba, digganteem ak maam Khalifa Niass ak maam Abdoulaye Niass ak Baye. Di la seeral ni Ablaye mii wëllëree ma, xaritama, soppee ma, doomu ndeyam la, seq nañu liggéey yu bari waaye wóoloonte nañu. Mënu woon boo yegsee ba sëriñ bi na nga ko seereel loolu. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, dégg na lool. Walaay moom du wax, moom du wax, moom du wax. Ma léegi nag ma wax sama digganteeg moom. Dëgg la, moom Yàlla moo nu boole. Suy dem umra ñuy ànd, dañuy jaar Dubaay, première classe la may jëlal.
Sopp ma lool, bëgg ma lool. Liggéey bii ñu ko jox, daf maa woo ni ma kaay toog sama wet jàppale ma. Fi mu ne bu jógee nii mu nga jëm sama kër di sama njaboot, lépp lu xew ci sama njaboot moom moo koy toppatoo. Te man Mbàkke yow rek la am. Moo tax nag ma bëggoon lii, ma bëggoon, wallaay wallaay, yàgg naa ko wax, ma bëggoon lii Mbàkke mu ëpp na 5 at. Wallaay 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 wallaay, xarit sama wala ma.
Barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen, agsi na fii si dëkk bu sell bi. Showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara. Bis ni ki tey jàpp leen, kenn dematul feneen di wuti leneen, ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzeyni, lépp lu gën léppay ak si Touba. Diaw Déco ma nga ca yoon wa. Mbokki Sénégal, mbokki Touba, lépp lu aju si wàllu lumière, électricité, meuble pour seen décoration métallique, lépp lu jëm si wàllu bois, inox ak Diaw Déco fii si Touba 28, jaaxle jeex na. Da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay, mu doon totem, branding, habillage façade, lettrage, enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono. Diaw Déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam, ñi gën a ràññee, ñi gën a bëgg lu baax, dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee. Kon daal mbokk yi, ma ne ak si ngeen fii si Touba 28. Am nañu ay lumière sur toutes les formes, ay nouveautés, tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout si barab yi gën a mag, ay luminaires suspendus, luminaires plafonniers. Si Diaw Déco si Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes. Waaye nag décoration liñ ci mën mëni kenn mënu ko si fii si mim réew. Ay décoration yu méngoog jamono, décoration intérieure, ngeen am salle wala salon à manger, ngeen am jàkka, juma, ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu. Bu ngeen amee barabu xasida, ñëw leen Diaw Déco. Décoration chambre, espace bu mën a doon, lépp lu jëm si wàllu électricité, am nañu les grandes marques du monde, le grand Ingelec, am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewu. Kay nga découvrir sunu ay découpe laser. Diaw Déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg, jaratul dem faneen. Sunu ay machine moo leen génnal ay design yu mucc ayib pour seen décoration bu mu mën a doon, rampe escalier wala lépp luy travaux. Sunuy enseignes sont de qualité, garantie pour une durée de un an. Si wàllub menuiserie, jàppaleen mbokk yi, bu ngeen bëggee dressing, cuisine américaine, comptoir, ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib, mën ngeen woote 76 224 44 04 wala 76 726 84 84. Diaw Déco si Touba moo leen di gunge si lépp luy seen travaux, ànd ak personnel bu disponible, accueillant, xam wàll wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg, moom Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou, mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des mourides, yàgg fi lool te ànd ak wér. Leen ñaanal màggalub jàmm.